Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ak jàngoro fièvre de la vallée du Rift bi nga xamante ni ba tey mi ngi ci biir réew mi. Saa si tembe nag ñuy wax ak yéen, 18 nit daal nañ ci ñàkk seen bakkan, 140 cas yu nga xamante ni nag jot nañ ko itam enregistré ci Sénégal bi fi jàngoro bi ñëwee ba tey. Nañ ko itam nag daal répartir ci biir Sénégal, moo di nag région de Saint-Louis moo ci amagum 130 ci ay cas yu nga xamante ni 91 yëpp daal nañuy wér. District sanitaire bu Saint-Louis 44 ci ay cas yu nga xamante ni daal nañ ko fay nemmeeku. District sanitaire bu Richard Toll itam nag foofee 74 ci ay cas. District bu Podor ñaari cas, district bu Pété ñaari cas, district bu Dagana itam nag daal di am 8 cas. Ci région bu Louga foofee itam daal nee nag jamono bi ñuy wax ak yéen ñeenti cas lañ fa daal di nemmeeku, mu di district bu Linguère ñetti cas, district bu Kër Momar Sarr benn cas. Région bu Matam nag lépp buñ ko booy daal juróomi cas moo fa daal di am nag. District bu Thilogne ñetti cas ak district bu Kanel daal di am benn cas, Fatick nag daal di am benn cas. Luñ ci mën a jàpp daal nag jamono bi daal ministère de la santé ñu ngi doon nag gën a doon nag àdduloo ña nga xamante ni nag ñoo di askan wi nag ñu gën nag seeni ay matukaay nag ngir nag itam nag mën a mucc ci li nga xamante ni moom moo di feebar bi. Mbokk yi, ci beneen mbir tamit la daal wax daal ci la nga xamante ni nag moom moo di mbirum ancien maire bu Guédiawaye nga xamante ni nag jamono bi itam nag moom yoon daf ko daal di wóolu. Moom itam nag démb daal mook soxnaam nag daal nañuy amalaat la nga xamante ni moom moo di retour de parquet gannaaw daal biñ leen dégloo foofee ne ca pôle judiciaire financier. Ñoom ñaar ñëpp daal nag neen saa bu ñu ma nag altine bi dinañ jàkkaarloo ak nga xamante ni moom moo di juge d'instruction bi nga xamante ni nag moom lañ daal di dénk mbirum dossier boobee ne ñoom nag bokk na sax ci li nga xamante ni ñu ngi leen koy toppee rek moom moo di mbirum blanchiment de capitaux ci benn société bu nga xamante ni daal moom Aliou Sall moom moo ko itam nag yoroon di ci yëngu nag ci mbirum immobilier. Moom nag gannaaw sax bi nga xamante ni daal mu di retour de parquet boobee nga xamante ne nag am na ko, moom soxnaam kenn ci ay avocat am nag di maître El Hadji Diouf daal nag daal di proposé neen daal jamono bi nag ay client am nag pare neen sax ngir joxe nag ab caution bu toll ci 240 ci ay millions ci suñu ay koppar nag ngir sax mën a am la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum liberté provisoire. Moom daal itam sax dina ma naan daal samay client nag pare nañ sax nag ngir joxe nag la nga xamante ni moom moo di ab itam nag caution bu nga xamante ni daal en espèce lañ koy joxe, 240 millions de francs CFA, fas yéene itam sax déposé ko fa li nga xamante ni moom moo di caisse des dépôts et de consignation. Lu ci mënti am daal nag neen sax procureur daal bi muy itam nag ñooy daal neen sax traité wul la nga xamante ni moom moo di demande de caution boobee ne. Luñ ci mën a jàpp daal nag moo di altine nag la ñuy xam ana la moo na lekk ëllëgu ancien maire bu Guédiawaye bi ak ki nga xam moom moo di soxnaam. Mbokk yi, ci diwaanu Touba itam rek la ñuy daal di jubali wax itam daal ci mbiru bi nga xamante ni ñu ngi koy woowee affaire Mountakha voyage bi nga xamante ni nag ay fan a ngi ni daal mu ngi nem nag gën a secoué toile bi, rawatina sax foofee ne ci diwaanu Touba nga xamante ni nag benn waay bu yokki turu Serigne Moustapha Mbacké ak itam naataangoom bii ni di yokki turu Serigne Fallou Faye ak itam sax Mouhamed Marena, ñoom ñëpp daal jàpp nañ leen di leen toppee daal nag mbirum trafic de migrants, waaye tamit itam nag daal di escroquer ay nit yu nga xamante ni daal nag nee nañ sax loolee nag toll na ci 80 millions ki suñu ay koppar. Ñoom ñëpp daal sax ni nañu élément wu division des investigations criminelles ñoom ñoo leen daal di itam nag teg loxo. Loolu daal neen sax nag mi ngi tukkee daal gannaaw ay plainte yu nga xamante ni daal bëri na lool ci seen ndodd. Noonu itam nag lañ daal di ibbi nag ab l'enquête ngir xool mbir mi ana naka la daal di demee. Ne itam sax nag agence boobu daal day encaissé 80 millions yooyu ci suñ kopp itam daal nag bëggoon sax dig ay nit daal la nga xamante ni moom moo jëm ci nag mbirum ay visa ak li ci aju. Waaye daal nag loolu lépp nag itam nag daal di nag dem France daal di xëddeem ndax ña nga xamante ni ñoom lañ digoon tukki nag gisuñu visa, gisuñu xaalis. Loolu nag moo waral bi ñu dénkee ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa division des investigations criminelles daal di leen di teg loxo nag yóbbu leen fa li nga xamante ni moom moo di ca bërëbu pôle judiciaire financier. Ñoom ñëpp daal nee nañ sax seen dossier dénkoon nañ ko juge du troisième cabinet d'instruction. Gannaaw nag biñ leen dégloo ka nga xamante ni moom moo di Serigne Moustapha Mbacké, Serigne Fallou Faye ak itam sax ka nga xamante ni nag moom moo di Mohamed Marena, ñoom ñett ñëpp daal nag daan nañ leen di inculpé di leen toppee mbirum association de malfaiteurs, escroquerie et tentative de trafic de migrants. Loolu itam nag dekk daal loo xam ne nag tey jii nag moo tax sax ñoom ñëpp caabi daal leen di féetee ginnaaw. Waaye saa nag gannaaw boobu itam sax nag neen sax ka nga xamante ni daal moom moo di Mohamed Marena moom jamono bi sax daal nay am la nga xamante ni moom moo di liberté provisoire. Mbokk yi, ñu itam nag daal di addu ci liggéey bu nga xamante ni nag waa brigade territoriale bu zone franche industrielle daal dina koy amal foofee ne ci diggante daal nga xamante ni moom moo di diggante Mbaaw ak itam sax li ko wër. Moom nag mu nekkoon ab Du kalpe bu nga xamante ni nag fës na loolu ci gox goxaat yooyu ne gannaaw sax ay victime am nag bi ñu itam nag bendee ab plainte nag yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca takk der itam daal nag noonee la ñu amal ab opération ba sax daal di koy jàpp. Moom nag biñ ko itam nag jàppee saa nag fekk nañ ci moom la nga xamante ni moom moo di ay jumtukaay ak itam saa la nga xamante ni nag jot na koo jël ci ay nit. Loolu lépp daal nag itam nag nekkoon sax loo xamante ni tey daal dafay fësal lii di vol multiple avec violence yu nga xamante ni nag mu ngi ko doon amal ci gox goxaat yooyu ne gannaaw sax bi nga xamante ni daal nee nañ nag lii di mbir mi nag daal dina itam nag leer naa ñi daal bu ñu moytul nag moom mi ëllëgëm ci kaso nar naa métti lool gannaaw ñaawteef yu bëree bëri yu nga xamante ni daal na koy amal. Mbokk yi, ñu doon daal di àddu nag ci beneen mbir daal wax daal ci ab itam ñetti nit yu nga xamante ni daal nag ñoom jamono bii dañ leen daal di itam téye, ndax daal li ko war rek moo daal ab benn góor bu nga xamante ni dafa doon topp seenu soxna daal itam nag di leen courtiser, maanaam daal di leen doxaan. Fi mbir yi doore itam daal nag moom moo di moom waa ji nga xamante ni mi ngi wekki turu AM, demoon nag liggéey benn itam nag village bu nga xamante ni nag mi ngi wekki turu Kër Massaer Ndiaye, nekk ci département bu Tivaouane. Moom itam daal nag noone itam daal nag la amoon nag ab benn itam bëgg-bëgg di jublu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay jigéen yu am borom kër, ñeel daal soxna kii di Moustapha, Modou ak Khadim gi ñetti nit yu nga xamante ni daal nag seenu soxna daal itam nag waa ji moom moo nekkoon ñoom nag di leen doxaan. Ci noonu itam daal nag neen sax lañ dem nag ba daal di yëg la nga xamante ni moom moo di mbir mi, ndax demoon na sax bay woote ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di soxna ñooñu itam nag di am ak ñoom ay itam relation yu xóota xóota xóot. Ci noonu itam sax neen daal lañ defee complot ñoom ñetti góor ñëpp daal daal di ko itam nag jàpp daal dóor ko la nga xamante ni nag moom moo di ay gaas ak ay yat, ba sax mu daal di ci jëlee ay gaañu gaañu yu métti métti. Noonu itam sax nag moom mi nga xamante ni moom moo di AM daal di dem fa li nga xamante ni moom moo di ci l'hôpital, waaye tamit nag daal di porte plainte ci itam nag ñett nit ñooñu nga xamante ni daal nag ñoom ñoo ko daal di dóor, mu di nag cause blessure volontaire. Ci noonu itam nag lañ daal di jàppee ña nga xamante ni ñoom ñoo di ñetti góor yooyu, kenn ki di ci turu Moustapha, Modou ak Khadim. Ñoom ñëpp daal jàpp nañ leen sax ba yóbbu leen fa li nga xamante ni moom moo di ci tribunal bu Thiès. Ñoom itam sax gannaaw bi ñu jàkkaarloo ak nga xamante ni daal moom moo di attaque bi daal, tribunal daal ne itam nag rek nag ñoom ñii ni li leen toppee ñoom ñoo ko daal di def waral daal ñoom ñëpp daal tëj nañ leen weer bu nga xamante ni duñ ko tëdd. Mu nekk daal nag mbir mu doy waar wa nga xamante nag ci département bu Tivaouane la daal di xewee. Mbokk yi, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisu. Mbokk yi, nees tuut ñu ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du mbokk yi, seen fait divers du jour tey benn cas viol bu doy waar bu am ca diwaanu Kër Mbay Fall la ñu daal di itam nag jëm. Wax daal benn waay bu nga xamante ni mi ngi toll ci 58 at. Moom nag jamono bii mi ngi ci ay loxo yoon. Li ko waral nag moom moo daal ab benn xale bu jigéen bu nga xamante ni dañ koo jiiñ ni ko daf koo daal di itam nag maanaam làmbatu. Loolu nag mi ngi xew fan yi ñu weesu, ndax nee nañu guddi 7 fan ci weeru octobre atum 2025, xale bi di ab élève bu nga xamante ni daal toll na ci 12 at, moom daal la mbir mi dal. Ci xibaar nag nee nañ commerçant bi mi ngi yokki turu El Wañ, toll ci 58 at. Waaye daal lépp rek mi ngi xew guddi 7 fan ci weeru octobre atum 2025 foofee ne ca Kër Mbay Fall. Ndax fi lépp doore daal moo di nag soxna si di wokki turu madame M Ba, di mag ci xale bu jigéen bi nga xamante ni moom moo dund lii di attouchement yooyee ne. Neen daal waxtu woowu ma leen wax, maanaam bis boobu ma leen wax, waxtu 21 heures, ñaari góor yu nga xamante ni ñoo dëkk ci gox goxaat boobu ñoom ñoo seen xale bu jigéen bi maanaam ànd ak kii di El Wañ. Xale bu jigéen bi mu ngi yokki turu F Ba, waaye neen daal moom mii di El Wañ sax moo dugal xale bu jigéen bi ci biir néegam. Ci noonu lañu ànd fële nga xamante ni moom moo di ci néegu waa ji, fekk ko nag mu dese caleçon. Xam nga loolu nag kon dafay xaw a doy waar, ndax li ñuy naan ñu lay jiiñ ñu fekk la nag ngay socc yaxu nangam, loolu Olof Njaay moo koy wax. Ci noonu daal lañ koy def nag daal di fekk daal xale bu jigéen moom itam daal daanaka rek mel ni ko ndeyam juree woon tëdd ci lal. Xale bu jigéen bi 12 at la toll, waa ji mu ngi toll ci 58 at. Ci noonu daal la moom soxna si nag bi mu àggee ci situation no yuuxu, xam nga rek riir daal di am, koñ bi yëpp nag bëgg mabbeeku. Ci daal la moom soxna si di madame Ba daal di dem woowi ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu gendarmerie yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk en face gare de terre bu Kër Mbay Fall.
Waaye nag instant boobu fekkoon na ñaari gaay yooyu nga xamante ni ñoo seen xale bu jigéen bu am 12 at bi di dugg ci néegu waa ji. Xam nga yenn saa yi am na comportement yuy am, automatiquement nag dañuy am suspect ci ñi nga xamante ni nag ñoom maanaam ci li xew. Xam nga yi naan maanaam bët moom bu jàngatee deret soit souvent loolu mooy am. Ndax moom waa ji dafa mel ni sax ku nga xamante ni yàgg naa def loolu, waaye ñoom tamit peut-être nag yàgg nañoo séntu daal xale bu jigéen bi di dugg ci néegu waa ji. Loolu nag moo war daal jour boobu au moins bi ñu gisee mbir mi jàng ko attentivement, ci nag la ñu daal di itam nag alerté ka nga xamante ni moom moo di M Ba. M Ba boobu nag di mag ci xale bu jigéen bi. F Ba mooy xale bu jigéen bi toll ci 12 at war a def sixième. Moom nag daal dinay joxe ay témoignages yu doy waar. Nee na nag moom daal depuis bi vacances yi commencé ba tey mi ngi fréquenté ka nga xamante ni moom moo di waa jii di El Wañ. Te sax El Wañ mi toll ci 58 at daal, xale bu jigéen bi nee na waa ji moo ko romb ne ko man dama laa nopp te sax man dama laa bëgg a takk. Ci li xibaar yi wax. Mineur bi nag nee na ci noonu la ko waxee man dama laa bëgg waaye dama bëgg nga daal di may seet si. Te sax li xibaar yi tam àddu moo di xale bu jigéen bi seet na waa ji juróomi yoon. Ndax xibaar yi nee na la mineure a révélé qu'il l'a invité à 5 reprises dans sa chambre. Kon loolu mooy wane ni kon moom El Wañ nga xamante ni moo di marchand ambulant bi ak lu mënti am invité na xale bu jigéen bi këram gën gaa gàtt rek juróomi yoon. Waaye loolu tamit même bu dee sax yeggul ci kawam daal amoon na ay attouchement yi mu doon amal ci xale bu ji, maanaam daal daf ko doon làmbatu. Waaw, loolu nag pour mu noppi bañ ko wax kenn, xale bu jigéen nee na man saa yu ma ñëwaan daf ma daan may xaalis pour ma noppi, bu ma ko wax kenn. Loolu mooy version wu xale bu jigéen bi nga xamante ni tey jii jàpp nañu ko kat waa ji moo ko doon def lii. Waaye moom El Wañ biñ ko dégloo itam nag dafa renverser situation bi. Nee na daal moom dafa ñëw di jaay ci gox goxaat boobu, xale bu jigéen bi ñëw ci moom ne ko dama war a inscrire école te dama nekk ci ay difficultés financières, sama papa amul, sama yaay amul. Loolu nag moo tax mu bëggoon daal mu koy may yenn saay benn xaalis bi. Mais waa gi nee na man bi ma ko waxee man dama bañ. Waa ji moom instant bi li mu wax àttekat bi laa leen di wax wala li mu wax ñu ko doon déglu laa leen di àddu. Nee na man sax xale bi ñaan na ma xaalis ay yoon yoon waaye dama bañ. Mu dem encore ne 7 fan ci weeru octobre bi ñu nekk, mu di date bi ma leen wax sànq, nee na xale bi daal moo jékki-jékki rek ne cëpp ne lay dugg ci biir néegam, waaye tàgguwu ko sax. Neen nag noonu la xale bi ñëwee dugg ci biir néegam. Neen daal ay quelques minutes lañ ci teg rek magu xale bu jigéen bi ñëw ànd ak ñaari xale yu góor. Mu jàpp ni daal nag kon mbir mi dafa mel ni daal la nga xamante ni moom moo di mbirum maanaam complot. Moom moo waaj daal jàpp na ni que deful, yëgul, tinul, waaye dañ ko bëggoon comploter pour takkal ko la nga xamante ni loolu moo nekkoon ci seen yéene. Waaye ci noonu nag commissariat bu Zac Mbao daal di nag amal ab réquisition bu nga xamante ni dañ ko itam nag jagleel wala itam nag yóbbante ko directeur bu l'hôpital bu Youssou Mbargane Diop bu Rufisque. Li leen fa yóbbu nag moo di amal ab examen gynécologique. Xam nga yenn saa yu mel nii bu amee waa kër docteur ñooy xool, ñooy saytu ba xam li ñu wax, ba xam li ñu tuumal waa ji am nam amul. Ñooñu nag ñoom ñooy saytu xool ba xam daal xale bu jigéen bi yegg nañ ci kawam, ñooy xool ba xam daal am na lu sikk ci xale bu jigéen bi. Waaye lu ci mënti am daal nag ñoom ñaar seen version daal dafa daal di wute. Xale bu jigéen daal nee na nag man waa ji moo ma romb may dox fu tembeeg moom muy jaay, mu doxaan ma ne daf maa nopp. Ci noonu nag la ma proposé ma koy seet si. Xale bi nag rappeler que ou bien retenez que 12 ans la am. Xale bu 12 ans bi nag nee na waa ji moo ko romb ne ko dama laa bëgg seet si ma. Waaye moom xale bu jigéen tamit nee na dem na ci waa ji juróomi yoon.
Waa gi tamit nee na xale bu jigéen bi dafa ñëw ci moom ne ko dama am problème xaalis, école ibbi na, awma lu ma inscrire ndax sama yaay amul, sama papa amul, dama bëgg nga jàppale ma. Waa gi tamit nee na loolee moom daf ko daal di bañ. Kon daal ku nekk ci ñoom joxe na ay version ngir daal di daal maanaam joxoñ baaraamu tuuma sa morom. Waa gi nee na deful, yëgul, tinul, ndax daal xale bu jigéen bi rek moo ko doon ñooxu ba bis bu mujj bi nga xamante ni xale bu jigéen bi ñëw na ci néegam, nee na moom yëgul. Te ensuite sax la jékki-jékki rek xale bu jigéen daal daanaka 5 minute dong la am fa li nga xamante ni moom moo di ci néeg bi, daal di itam nag woo magam ñëw, ma bu magam bu jigéen ñëw nag ànd ak ñaari xale yu góor. Ñaari xale yu góor yooyu nag ñoo téye waa ji, mag gi dem woowi ña nga xamante ni ñoo ñu takk der yi. Ci noonu daal mbokk yi, gannaaw ba nga xamante ni loolu lépp am na, mbir mi daal di àgg ci yoon. Waaye daal jamono bii may wax ak yéen daal, moom mi nga xamante ni moom moo di marchand ambulant bi mi ngi ci ay loxo yoon, ndax nag dañ ko daal di placer en garde à vue. Xam nga nag lu tax ñu garder ko en vue moo di il faut que lii di résultat définitif yi daal di génn. Bu résultat définitif yi génnee, ñu xool ba xam nag moom mii di waa ji liñ koy toppee ba xam moom moo ko defam déet. Waaye daal lu ci mënti am daal nag jamono bii moom waa gi téye nañ ko, mu nekk daal nag benn cas bu nga xamante ni jamono bii may wax ak yéen mu ngi secoué diwaanu Kër Mbay Fall ak li ko wër, diggante benn commerçant ak diggante daal benn xale bu nga xamante ni nag moom daanaka rek 12 at la am, moom commerçant bi 53 at la am mbokk yi. Man nag may laaj selon vous jamono bii ana naka ngeen mën a àttee mbir mi, donte nag yoon mooy àtte, waaye dégtal naa leen version wu xale bu jigéen bi, dégtal naa leen itam nag la nga xamante ni moom moo di version xale bu góor bi. Léegi nag li des daal moo di mbokk yi ngeen fexe nag ba wax dëgg-dëgg mbir mi daal ana fan la itam nag lu nduru dëgg daal di féetee. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Waaye nag bala ñoo daaneel ñëw ak yéen ci la nga xamante ni nag moom moo di seen motivation du jour, ndax nag bis bu nekk rek noonu lañ koy defee, ndax motiver day am solo, di nag itam nag joxante ay kàddu yu am solo day tax ëllëg ci biir nit koo xamante ni daal toogoon na daal di jàpp ni daal daraam du jag, amaana bu ko dégloo mën na koo jëriñ. Mbokk yi suñu yóbbante tey bi daal leen dong la, maanaam yóbbul bis tey bi daal. Boroom xam-xam bi nee na mbokk yi, vaut mieux un ami sincère qui te dit la vérité qui blesse plutôt qu'un ami hypocrite qui te flatte pour te tromper. Mbokk yi, yenn saa yi nga dégg nit naan diw sama xarit la, diw sama doomu ndey la, diw sama genn wàll la, fu ma deewee mu xëm fa, fu ma pikiroo mu naan fay doom, li ma aji ñaar di wax yenn saa yi di ma sànni xeer. Mbokk yi, est-ce que ki lay naan sa xarit la mi ngi jël temps pour di la wax dëgg? Maanaam tey jii boo defee loo warta def mu toog xuloog yow ba seen dënn tàng jër, nga dem mu dem, la laa nemee ngeen ñëw nga ni ah copain kat li nga ma waxoon dëgg la. Mais tey jii li gën a bëri ci société bi moo di nit dalay naan sa xarit la, gis la nga nekk ci erreur, au lieu que mu génne la ci, mais tout le temps mi ngi lay flatter, non sa waay yaa fi ne, xoolal boo demee ci mbooloo mi ñoom ñëpp doo seen morom. Genre Oustaz Amath Thiam bi, maanaam dañuy gis ku mel ni Aboubacar Anne rek nekk ci mbooloo sol dara am, te xam nañu ko dara Aboubacar Anne bi jàpp ko, waaye sa waay yow ñii yaa leen dàq sañse, sa waay ñii yaa leen ëpp xam-xam, waaye paa yi sax doo seen morom. Maanaam nag ñoo fexe nag ba jey la ba nga itam nag laal koo xamante ni waroo koo laal, nga jaaree fa yàqu. Kon vaut mieux un ami sincère qui te dit la vérité qui blesse. Maanaam nga am xarit naa la sa waay kat boo toogatee ak ay mag bu ñu wax ngay wax, boo àggatee ci ay biir nit du loo xam wax, sa waay boo dem ci ay nit solol yére yu baax, maanaam attaqué la, xas la, maanaam defar la nag ba ëllëg ci biir dëgg boobu mu lay wax kat ak nu mu méttee ci sa biir xol, ëllëg ci biir kat mooy tax nga daal di réussir. Waaye mbokk yi, am na ñoo xamante ni jamono bii ñu ngi am cër, am ndombol tànk, seen ay xarit wër leen, war leen wax dëgg, wax ñu leen dëgg. Pour lan? Su ma ko waxee dëgg kat bu subaa du ma wéef.
Su ma ko waxee dëgg, bu subaa duma envoyé xaalis. Mais dëgg moo fi nekk. Suñu mag ñu baax ñëpp, yonent yi fi jaar ñëpp, Yàlla boole woon na leen ak nit ñoo xamante ni donte ñooñu am nañu cër, amoon na ay nit yu taxawoon di leen wax dëgg. Kon nag jamono bi ñu nekk, il faut que ñu am ay nit yu sincère yoo xamante ni dañ lay wax dëgg, même bu dee dalay met sa biir xol. Boo toogee sa ruq nga xam ni kat man mii diw mii lim ma wax dëgg la, man maa nekkul ci dëgg, man maa juum. De ce fait, bu ko defee nag, lii mooy dem nag ba defar société bi. Mais bu dee au fur et à mesure nous n'avons plus d'hommes sincères yoo xamante ni ils sont capables de te maanaam dire la vérité, mbokk yi, kon des na. Nit ki nag fekk yaa ngi toog amoo ku la wax dëgg rek, xamal ni àndub naxaate kese la. Te nag am na benn mag bu doon wax naan àndub naxante xëy saagante dong lay mujj, wala xëy waxante lu ñaaw. Waaye fii ak nag yéen a ngi ànd di waxante dëgg, ànd boobu tey jii bu Aboubacar Anne toogee fii, Ibrahima Gueye nekk ci Italie, dina koy ah Aboubacar Anne kat ci journal démb bi ni nga waxee nangam waroo ko waxee, ndax kat réew mi yëpp lay déglu, waroo wax loo xamante ni kat day itam nag xàjjale ay nit. Wala bu subaa dama waxee noo xamante ni waruma ko waxee, Adja Ndeye Ndiaye Monaco ne ma kat Aboubacar Anne kat sama rakk nga, dama laa bëggal sa jàmm, nii boo ko continuer sa revue de presse bi kenn dooru ko déglu. Mais loolu mooy dëgg. Mais am na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir société bi, maanaam kenn du leen wax dëgg. Chaque jour rek ah sa waay toj nga fi, diw doo moroomam. Ñoo ngi nag ñoo lay jay. La sëriñ Habib Kébé wax keroog ndeysaan ci benn émission, sëriñ Habib Kébé dafa wax lu am solo, nee na Sénégal ñooy jey bër ba muy dem ji jaaru ji. Te nag xam nga bër moom buñ ko jeyee ba muy dem jaaru moom ci taal gisuma ko mbaaw, wala ñuy jey ginaar ba muy mbëkke. Kon nañuy waxante dëgg, mu di diggante ay frère, diggante ay xarit, diggante baay ak doom, diggante maam ak sëtam, na ñëpp waxante dëgg. Ndax baay ak doom mën na nekk ay xarit, jëkkër ak jabar mën na nekk ay xarit, jarbaat ak nijaay mën na nekk ay xarit. Mais loolu lépp nag bu ko dëgg la lay rek mbokk yi day jëm kanam. Mais bu dee ànd la boo xamante ni mbokk yi waxante dëgg amu ci, ah bu ëllëgee daal lu ci am ku nekk daal na ni sa moroom yaay responsable, ndax daal bi ma waree wax dëgg waxoo ma ko. Xam nga ndeysaan mbokk yi, am na sax fu Yàlla jàngalee naan ëllëg yowmal qiyaam seytaane, ndax seytaane da day taxaw kat naan camarade def maanaam benn point de presse, woo gaay ne leen kaay leen, la ma leen doon wax yépp ay naxaate la woon. Ñi commencé koo yedd, ñi commencé koo xas, mu ne leen bu leen ma yedd de, yedd leen seen bopp, ndax fii la Yàlla wax lu baax ngeen teg ko fii dem def lu bon, kon man sama yoon nekku ci, ne ku ne gérer sa bopp. Kon nag mbokk yi, ànd naxante foofu rek lay mujj, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Li moo nekkoon tey seen fait divers du jour ak seen revue de presse, waaye tamit seen motivation du jour. Di nuyu ñëpp nag fu waay nekk ci biir réew mi mbokk yi, xam leen ni ko ñu ngi leen di bëggee. Billaahi buñ sañoon bis bu nekk ñëpp la ñuy tudd, ñëpp ñëpp ñëpp, ndax tellement gis nañu encouragement yi, gis nañu message yi yëpp, macha allah. Mën ngeen woy tamit di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Nuyu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, Alaaj Maodo Mbaye, Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou Dia, ziar ko bu baax a baax, macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax mbokk yi Alaaji Medoune Diop, di ko ziar bu baax a baax, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, Alaaj Cheikh Thiam di ko ziar bu baax a baax, Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fall moom itam maa ngi koy nuyu, Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu tamit Diatta Clarisse sama jigéen bopp, Kevin Massé moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax Bilal Dia maa ngi koy ziar, Xaaj Moussa Dia moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Oustaz Mara Fall moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Oustaz Pape Anne bu TFM moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Pape Thioune sama frère depuis TFM moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak daal mbokk yi foo ay nekk rek, soxna Awa Xuna Siru Adja Wuri Fofana maamu émission bi moom itam maa ngi koy nuyu bu wér mbokk yi. Kon daal lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah, jërë ngeen jëf ci ànd bi.